Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen actualité de ce lundi 5 mai 2025, li ci gën a fës mooy opération teggi manipulation. Opposition bi daal, xam nga lu ñu def? Comme l'opposition a délégué ses pouvoirs à une certaine presse, dañoo jël journal bii, bindiloo ko titre bii. Nee nañu la FDR xawma lan vilipende le régime à Genève. Image bi ñu jël def ko ci seen journal bi, image bi mars 2021 la woon en Europe, jamono boobu nga xam ne macha Allah, patriote de la diaspora bi ñoo mobilisé woon pour exiger la libération de Ousmane Sonko. Ñu jël image boobu taf ko seen journal bi, daal ne lii opposition actuelle bi ñoo ko mobilisé. Lii du dëgg. Ñoom daal li ñu mobilisé ngi nii, seen photo bii, maanaam photo bii ngeen di gis mooy la mobilisation de l'opposition actuelle. Waa kër Macky Sall yeeg yoom Barthélémy Dias, Khalifa Sall yi ñoo mobilisé lii ci Europe. Maanaam li ñu mobilisé daal ne dañuy réclamer la libération des détenus politiques entre guillemets, mooy saagakat yi bi tëj, matul 10 nit, wala bu ko matee aussi àggul 30 personnes. Maanaam man li ma compté, 21 personnes ñoo dajaloo ci manifestation bi Europe ba mu daj ak li fa ne ci sénégalais. 21 ñoo dajaloo ci manifestation bi nga xam ne ñoom moom la ñu woote. 21 xat xol, ça me fait vraiment rire. Gàcce gi nag moo leen topp ba amuñu image bu ñu def seen journaux yi, comme dañuy fay ay une, ñu obligé jël image yoo xam ne jàmbaaru fàq tëdd yi nga xam ne ñoo bokk Pastef, mars 2021 ñoo ko mobilisé woon. Xam ngeen ne yéen mu leen mobiliser lii. Yéen daal 21 personnes ngeen mobilisé te gàcce la na ko Sénégal yépp xam. Opposition bi daa woote mobilisation à Genève, mobilisation ba nekk fiasco, maanaam gàcce moo leen topp. La fa dajewaloo matul 30 personnes, loolu la ñuy nëbb. Le média menteur Jeune Afrique, boo sàgganee léegi mu tëj Sénégal, ndax état du Sénégal bi envoyé na ko ay mise en demeure. Donc su ma juumul, ñetti yoon bii moom lañ ko envoyé mise en demeure, maanaam nan ko watawat. Nit ki nag bu la nee watawat benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, la cay topp moo tëj, maanaam jël ay mesures yu coercitives. Maanaam boo sàgganee léegi Jeune Afrique tëj Sénégal gii, léegi ñu dàq ko. Loolu mën na cee topp, parce que mise en demeure infructueuse moom, xam la moo ci topp? Jël ay mesures coercitives. Donc pare nañ ci ne Sénégal taxaw nañ fi barki dem ne Sénégal jihadiste yaa ngi koy menacé, ñu ngi aux portes, ñëw nañ fi dugg ci suñu vie politique bu réew di jàppal tànk opposition bi. Moo tax it gars yi envoyé na leen ay mise en demeure, la cay topp mooy ñu tëj ñoom waa Jeune Afrique. Ba ca topp nag mooy fisc, mu ngi liggéey lu am jom, maanaam fisc, les inspecteurs des impôts, la DGID, ñu ngi liggéey lu am solo, ndax door nañu Nestlé Suisse redressement fiscal 1,100 milliards daanaka, on peut dire un virgule quelque chose milliard lañ ko dóor de redressement fiscal. Maanaam ñoo xam ne mbirum fisc dañ ci doon mboxum, ñu contrôler leen, dóor leen redressement bu tar sax. Donc gàcce ngaalaama waa fisc, ndax fisc nag moo yor réew. Voilà sama gars yi, lii moo doon seen actualité de ce lundi 5 mai 2025. Ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.
Salaamaaleykum. Waa ma ne, lan moo xewoon fii? Lan moo xew Amérique? Lan moo xew Amérique? Ban waa APR moo fa gaañu nii? Xanaa waa Amérique yëguñu ko. Maa ngi fa seen Coura Macky de, lu muy làkk ma ngi fa nekk naan wane nga daayis wala yee hay good my name, voilà, da ngay laayis hay good. Lu lan la xew? Waa APR ban problème lañ am foofu? Ban seen membre de APR moom moo wàcc liggéey? Kan la? Kan la? Waaye yéen waa APR, xanaa yëgu leen lool? Doo leen dem, ñu ngi ni ci mbeddum kii bi de, Amérique bi de. Waaye xanaa ñuy ñoom labaay yëguñu ko, ak ñoom karité ak ñoom aaleeg ñooñu waa Pastef. Am na seen benn mbokk APR bu wàcc ca Amérique de, daa mel ni di Coura Macky dajale na 15 nit yañ fa am, maanaam tukkulóor yi amul kéet yaak ñay fanaan ca mbedd maak mooy APR ñu torox ña nekk ca mbedd ñoo dajaloon nii de. Tey ngeen a ñibbisi buy koor bi ñëw, ngeen ànd ak moom ñibbisi. Sénégal dina neex de, Sénégal dina neex de. Kooru APR bi muy ñëw, fexe leen ngeen ànd ak moom, moo gën ngeen nekk ca sedd ba tëdd fa, seddaay bi di leen bëgg a rey. Ndeysaan, yal na leen Yàlla xaare àjjana te yërëm leen. APR dañoo am dëj ca Amérique. Ndeysaan, gis naa fa Coura Macky ci Yàlla du ñu jóg ci nattu ñii, na ko Yàlla yërëm te yéexee.
Xool leen image bi ñu jël, image bii nii ndooy. Xoolal image bii ñu jël nii, moo nekk image su jamono yi sénégalais yi daan manifester contre Macky Sall. Léegi nag gars yi jël image bii nii, xam nga lii mooy manipulation, jël image bii nii def ko affiche te nekkul dëgg. Léegi indil image originale bi ndooy, mu ngi nii. Lii mooy image originale bi. Lii ñaata nit lañ? Nañ ko compter: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, ak ki leen photo muy 25.
Waaw.
Gis ngeen doy.
Lamine sànq loolu la nee na 24 la, 24 personnes.
Ak ki leen di photo.
Muy 25.
Mo déet, ku leen photo ci boole bi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, ak ki leen di photo muy 25.
Gars yi seen dañoo jël rek ñi nga xam ne ñoo jiite rek ñu photo.
Waaye yow, waaye sa waay, xam nga gis nga ñun fii faraluñ fi kenn, tappale moo amul njariñ, nit day wax dëgg. Lii mooy manifestation bi, mu ngi nii, lii mooy image originale bi. Ah, après ngay toog yow léegi di wax naan ah, jël benn image boo xam ne ça date plus de 2 ans wala un an ci ginnaaw nga teg ko. Non mais nit day wax dëgg quoi. Daray àdduna jël ko nga yàq sa yàq maam lu waa ji wax nga yàqal sa bopp ci lu nekk. Journal boo xam ne da ngay bind lii, yow da nga am crédibilité ci nit ñi.
Vraiment.
Nit ñi duñ la respecté. Nit da ngay wax dëgg ak lu mun taxee, waxal dëgg donte na ànd gu waa nguur gi bu la neex am nga ci sañ-sañ. Looluy démocratie.
Buy leer.
Mais bul ko manipuler.
Boo demee ba ñu lay boo joxee information ñu ne du dëgg.
Mais su la neexee sax nga ne man jox gis nga ko réussir nga noppi ci sëgg ko bañ ko wax. Su réussir nga def ci lu la neex, mais ngay wax loo xam ne nekkul dëgg, looloo ñaaw.
Mënuma cee wax lu amul.
Ah.
Naa noppi.
Yàlla ñu Yàlla musal lépp lu ñuy wax mu doon dëgg, lii gàcce la.
Journalistes yi nekk La Tribune, kenn gënu leen a doon ay imbéciles yu bona bona bon. Titre bii ku ko ñemee bind xëy, yow doo nitu dara ci réew. Quand la République joue à Dakar Arena, le peuple meurt à Vélingara. Xoolal ma wax ju ñaawe noonu. Accident bu am, ñaari élèves faatu ci, ñu naan le peuple meurt à Vélingara. Bi accident bi amee, le ministre de l'Éducation nationale dem na fa ak gouverneur ak préfet, taxawu leen bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Mais loolu la ñu mën. Lan ngeen bëgg leneen? Kon da ngeen xeeb ministre de l'Éducation nationale, xeeb gouverneur quoi. Yéen, man musuma gis journaliste yu bone nii, ñu leen di manipuler, di leen jox xaalis, ngeen di fen. Yéen, vous n'êtes pas des journalistes, vous êtes des imbéciles. Ah, il faut que nag l'État prenne ses responsabilités. Journal bii nii, état moo war a def le tout ba tëj ko. Man dinaa la xeex ba nga xam ñëpp xam ne xeex naa la, parce que nag sama ñi ay noon lañu. Kenn bu leen neexee sax ngeen opposé wu, am ngeen ci droit, mais ngeen di wax lu rafet. Loolu lañ leen wax. Aide à la presse ñii kenn waru leen koo jox, mérité wuñu ko. C'est des imbéciles de première catégorie. État moo war a jël ay responsabilités am ci journal bi, mu tëj ko benn yoon, faagaagal leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Xoolal lii journal bi def ni manipulation boo xam ne bu flagrant la. Yow da nga koy def léegi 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 léegi, ñu démentir la léegi léegi léegi. Lan moo ko fi jar? Boo demee ba amuloo loo bind, nga bañ a bind, wala boo demee bay bind bam leeral na ala kulli aalin yow moom di nga bind ci loolu, jëlal li nga xam ne si moom moo nekk dëgg nga teg ko. Moom moo gën ngay jël loo xam ne si nekkul dëgg nga di ko teg, nit ñi yow di la démentir ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Dafa ñaaw quoi. Boo waxee nag ñu ne maanaam dañuy xeex journaliste yi, c'est parce que journaliste yi ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy xeex seen bopp. Lii du yoon. Xoolal lii, xoolal ñaari image yi. Ànd leen ak seen xel tuuti quoi. Manipulation bi du jàll ci réew mi. Bu yeboo ngeen xam loolu baax a baax a baax. Manipuler guddi, manipuler bëccëg, il faut arrêter.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax. Gis ngeen gars yi, tey L'Observateur li mu bind doy na waar, doy waar goo xamante ni jàpp naa ni journal bi tey lii mu bind kese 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 kese. Boobaak léegi nag ñu ngi bind ci nguur Macky Sall, di bind ci enquête yi, di bind ci rapport yi, kenn mus leen porter plainte, kenn mus leen weddi, ñoom ak waa Libération. Mais tey lii L'Observateur indi mu jëm ci référé bi nga xam te ni Cour des comptes dañ ko déposé pour ñu ubbi ay information judiciaire ci ñenn ñi. Lii ñu bind tey rek jar na Macky Sall ak képp koo xamante ni mus nga nekk ministère des Finances ñu jàpp la ràpp ci kaso ba pare topp leen pour haute trahison. Li ñu bind tey te ku ko mën a am, boo jàngee, boo jàngul, dem ku jàng mu liiral ci li nekk ci biir L'Observateur, di nga taf sa gémmiñ. APR wartuñoo dem ci télé di débat, wartuñoo dem ci rajo di wax, conférence de presse sax wartuñ ko def ci réew mi. Ak lii ma liir nii ci journal bi tey dafa jéggi dayoo, musul am. Te lii góomu ni maanaam mbon munta weesu lii, wor sa askan munta weesu li nga xam te L'Observateur da ko bind te nguuru Macky Sall def ko. Lu leer laa leen wax, te ci rapport Cour des comptes bi la nekk. Cour des comptes seppi lii nii yóbbu, te mooy mi te sax gis nga 1000 milliards président Ousmane Sonko doon wax, romb na ko ci ay doomu Sénégal yoo xamante ni ay ñaawteef def nañ ko ci suñu alal ñun. Imagine leen 114 milliards yoo xamante ni de francs CFA de sukuk. Sukuk mooy bor yooyu nga xamante ni ay boru islam, bor yoo xamante ni du am intérêt.
Sénégal leb ko, c'est Sogepa leb ko, entreprise Sogepa te muy lijjanti affaire bâtiment yi, kër yi, te mu jënd ko. Entreprise boobu ñu wax naan dañ ko Macky Sall moo ko créé, Sogepa ñoo ko leb sans aucune traçabilité budgétaire, sans dossier d'ouverture de compte et les ordres de virement sans signature du ministère des Finances. Maanaam 114 milliards yi leb nañ ko, Sogepa leb na ko ba pare, mais ba léegi nii amul banque, amul traçabilité, amul signature boo xam te ni virement sans signature du ministère du Finance. Xam nga gars yi des fois ñu ni kon naka la ko gars yi mën a gisee? Des fois ñu ni kon xaalis bi nii def de, gars yi dañ koy wax naan bu dee xaalis bi ñun li affaire bi nii gisuñu ko fan, naka la gars yi mën a gisee? Maanaam président Ousmane Sonko wax nag, dama leen ko expliquer bu gën a leer. Nit mun na génn àdduna, génn àdduna noonu la demee. Nguur gi bi mu jeexee, dafa am ñoo xam te dañoo ñëw indi ay këyit wane ni état bu Sénégal da leen a leb, indi preuve yi. Mais bi ñu indee preuve yi ba mu leer na ñoom décaissé nañ, jox nañ ko état bu Sénégal, ñu gis ni xaalis bi jaarul ci suñu circuit yi, mais bor bi moom mi ngi fi. Noonu la affaire bi demee. Nit mun na génn àdduna, ñu ni képp ku ko mu musa yoreel na nga ñëw taxaw, nga ñëw ni man de lebaloon naa ko nangam, ñun la ana preuve yi, nga génne preuve yi, te pourtant moom mus ko wax kenn, mus ko déclaré fenn. Noonu la situation bi demee. 114 milliards yoo xam ne ñun Sénégal ñoo koy fay. Sogepa bi fi nekkoon, gars yi lebal nañ leen ko ci sukub bor boo xam te ne doo am intérêt te jaaru ci circuit, kenn xamul fan la jaar. Gars yi jot nañ xaalis bi ñu ko diix. Léegi nag gars yi ñëw tegal leen ko mu bor boo xam te ni ñun Sénégalais ñoo koy fay, 114 milliards benn. Mu am beneen xaalis boo xam te ni ay dépôt à terme, te lii lépp dinaa ci ñëwaat ak Moustapha, nga xam te ne xam-xam dafa màcc affaire droit, affaire fiscalité, di rek def vidéo bu leer pour ngeen gën a comprendre li ñu wax dépôt à terme. Dépôt à terme mooy xaalis boo xam te ne état bu Sénégal da ko doon def ci compte ba ci ab diir pour xaalis bi jur dara, après ñu koy soog a récupérer. Muy bor boo xam te ne dépôt à terme boo xam te ne état bu Sénégal déposé na ko de 141 milliards 87 millions 194 mille francs CFA non reversé au trésor public. Maanaam xaalis bi ba ñu ko déposé pour mu jur, état bu Sénégal lu ko denc, déposé ko pour xaalis ba jur après, mooy dépôt à terme. Am na ab boo xam dafa demee après day am ay intérêt yu demee noonu. Xaalis bañ paree, kenn déposé wu ko, kenn viré ko trésor public, kenn xamul xaalis ba fu mu jaar, daf ni mëy ni mër dem yoonam, kenn gis ko. Am na beneen bor, l'emprunt international business IB Bank Togo, bor bu ñu benn banque bu nekk Togo lebal la, et de B Banque Burkina Faso et le reliquat de 80 milliards 41 millions 117 mille francs CFA non comptabilisé dans les livrets du trésor. Muy beneen bor boo xam te ne ñu ngi ko leb benn banque bu nekk Togo, beneen banque bu nekk Burkina Faso, moom mi ngi toll ci 80 milliards 41 millions 771 mille 566 francs CFA non comptabilisé dans les livrets du trésor. Xaalis boobu tamit ja leb nañ ko, ñun Sénégalais ñoo koy fay te jaarul ci trésor, kenn gisu ko, kenn xam fu mu jaar mër. Mais nag jackpot bi moo nekk ci suuf, moo nekk ci suuf nii: les certificats nominatifs d'obligation évalués à 576 milliards impliquant Lamsar Auto, dont certains ont été signés après. Maanaam ay bor yoo xamante ni après présidentielle, ay entreprises yu amee seen boru bopp, seen boru bopp. Lansar Auto ci la bokk, Diamond xawma, Diamond xawma, an gaz Immobilier Motors yi ñu bind ci suuf nii, ay entreprise la yoo xam te dañoo am bor yu tolloog 576 milliards. Bor yooyu noonu, Macky Sall avant muy dem, avant mu fiy jógee la leen ko baal. Maanaam bor bi daf ko jël gàll ko ci loos sénégalais. Ñoom seen bor boobu noonu, 576 milliards, ñun sénégalais ñoo ko fay. Macky Sall jël bor bi ci ñoom, maanaam jënd ko ci ñoom, gàll ko ci turu sénégalais, ñun ñoo koy fay ñun. Maanaam ñun ñoo koy fay. Lii nii nag moom la Cour des comptes mi ngi ci rapport bi. Cour des comptes jël na ko, déposé ko en référé pour que justice bi def ci liggéeyam lu mu gën a gaawe pour topp ñi nga xam te ñoo def yi. Nguuru Sénégal, nguuru Macky Sall, nii lañ yore woon suñu alal, nii lañ yore woon suñu réew. Ñii ñoo nekk di kaas, ñii ñoo nekk di yuuxu, ñii ñoo nekk di saaga doomu jàmbur, ñii ñoo doon tëj nit ñi ci kaso bi. Kon léegi war ngeen comprendre lan moo tax ñu doon toroxal Ousmane Sonko. Lii lañ bañoon mu feeñ. War ngeen xam lan moo taxoon ñu doon tëj nit ñi, di leen jiiñ terroriste, lu nekk ñu koy def. Lii lañ bañoon mu feeñ. Lii du ay waxantu, lii lu am la loo xam te ne ay doomu Sénégal, ay nit ñoo ko fi def. Dafa jéggi dayo, te lii moo war a nekk débat bi. Lii nii moo war a nekk débat ci télé yi, ci rajo yi. Lii moo war a nekk wax ci. Lii lépp boo ko calculé, ñaata la ci xaalis? 114 milliards, 141 milliards, 80 milliards ak 576 milliards. Loolu ñaata la ci alal boo xam te ni bi ci mujj moom mooy bor yoo xam te ne ay entreprise yu ko amee. Macky Sall, avant mu fiy jóge, juste avant mu fiy jóge, mu fexe ba signé leen ni jël bor ba moom, jënd ko ci ñoom, gàll ko ci turu Sénégalais. Ñun ñoo koy fayal entreprise yooyu, ay Lamsar Auto ñii nii, ñun ñoo leen di fayal bor bi.
Salaam le patriote, di leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne yéen corona, yéen a ñàkk ndey jom, ay doomu dëgg ngeen.
Yéen deful leen kenn manifestation lu Abdou Nguer malhonnête boobu, doomaraam boobu xam ne fi la nekkoon di saaga Sénégal, di saaga Seydina Ousmane Sall di traité patriote ay moton. Te moom moton yi moom xamutoon ne moom bi muy wax nit bala ngay wax da ngay xool li ngay wax mooy lan, parce que professeur Moustapha Diakhaté déggoon naa mu ne yaayam patriote la, bi muy wate ji moom moo ko jox paas. Kon daal moom yaayam mooy moto bu jigéen bi daal. Léegi yéen konaar yi yéen a koy dem di ko soutenir na daal yéen da ngeen def manifestation. On y va, parce que comme Sénégal amul opposition, yéen Abdou Nguer benn dox boo xay jàng amul benn diplôme, mel ni Badara Gadiaga mi trafic ay diplôme, di falsifier ay diplôme. Sénégal li ngeen di bañ moo fi am de. Barke alxuraanu karim, Sénégal day baax. Alxuraanu karim laa leen ngi ñaan. Fii nag fi yor sa jikkoy doomu xaj ngay duur wala ngay sos, fii nga ni fekk ñun moom ku fi xëy nu gontal la. Yow borom duus yi, yow yaay ñàkk looy bañ. Yow benn duus bu ne 10 millions nga ko defar ak sa duus yee nga defar, benn duus kamil bu xay ñetti 16 moo fay nekk, benn duus amul leen séparé. Li nga ne moom moo di liggéey. Non, man yow bett nga ma, barke alxuraan karim. Waaye nag gis nga lii lan laa lu dëgg du yàgg, te kuy naaw say dox di long fa nga jëm daa soriwul. Seeni bis bi ngi ñëw, soreetul dara. Waaye yéen corona yi ndaw yi nag moom, ñun corona, yéen corona yi ndaw yi moom, comme corona mag bi daw na dem Maroc, fii ñun ñoo leen jàpp, ñun patriotes yi, téegal seen ndey benn par benn ba ngeen xam ne yéen du ngeen tikki wala dara démb ak tey, te du ngeen fi tikki tey, démb ak tey du ngeen fi tikki tous, parce que baaxu leen, ay ordine ngeen, mbalit yu bon yi ngeen doon, doomi xaraam yi. Cëm yow 2012 a caxat caxatee ko jërëm teg ko ci yoon ngeen bëgg leen di fi amee. Billaay li réew mi dina baax, te ku dox suñu diggante baax leen la jël paquet yóbbu la paquetage. Wasalaam.
Seytaane rajim, bismillahi rahmaani rahim. Patriote yi, yàlla na leen Yàlla lafal cat. Seydina Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla lafal cat ak képp ku ko bëgg ak gouvernement bi. Moo taxit dama ni xol seetul nawle wóor, buy bëgg du tàggoo, xol yaatuwul loo ca yaatalul du ca yaa. Ousmane Sonko wóor, xol seetul nawle wóor. Awkat yi buy bëgg du tàggoo, xol yaatuwul loo ca yaatalul du ca yaa la ca nekk baa wóor. Sambay mayaan Seydina Ousmane Sonko wooy wooy wooy, bete bete la, bete bete la, bete bete la. Aka baax ne baaxu mbaaxaan gu ñu baax ci biir wax set. Ousmane Sonko di bëgg xiwti mbaaxeen, kon baax plus baax égal bëgg wuyaay wuy wuy cot xoonam. Opposition bi du ngeen am lii de. Bu leen fàtte nag suñ pikir yi, barke Seydina Mohamed, suñ pikir yi nga xam ne si kenn jotu koo pikir kenn. Yéen opposition bi nga xam si di ngeen doon jéem a waane ne cuuj buy ñand gileem, di jéem a wooga si loxo yu sew ne serengal, di jéem a pikiru. Barke Seydina Mohamed, ñun patriote ndaw yi la ñuy jox pikir yi. Kenn ku nekk dinañ la ko pikir. Bu njëkk loxo la woon, ngeen di woggante ay moccab loxo, ñu leen koy pikir fii ci mbagg bi paa ci waxtu taat lañ koy pikir de. Kat xoonam sàcc suñ xaalis ba pare toog ci ne xàpp xàppaaral ne jeeg buy jaay, jeeg buy jaay lal lal xaj.
Est-ce que xam nga ne instant yi état bi ni toog ni képp ku ñu épinglé, maanaam amul ngay dem naan ay day leer de, dafa leer. Képp ku ñu épinglé lu leer la, da nga foo demee doo ñëwaat. Lu garaaw laa lay wax, lii nekkul loo xam te dañ la siy woo naan yaa def wala defoo, ay épinglé la.